2024, le candidat spolié. En tout cas di la sant bu baax ci jàkkaarloo bi pour ñu war a wax ak askan li nga xam mooy actualité bi. Li nga laaj nag day laaj bu am solo. Man député askan wi la, askan laa fi nekkal. Lépp loo xam ne loi la boo xamante ni intérêt réew mi la, muy woote dal ak jàmm, bu ñëwee dinaa si wax, dinaa ko woote, parce que jàpp naa ni lépp loo xamante ni nit sumb na ko pour jàmm réew mi, pour dal réew mi, ñun en tant que kilifa diine kenn waruñu si jiitu. Te ku ne xam ne réew mi fi mu toll, dossier yi nga xamante ni yëpp war nañ koo mën a seere ba jàmm am si réew ak dal, nga tàmbali ko Ousmane Sonko ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi leen di tuumaal si dossier yoo xamante ni affaire crime la, muy loo xamante ni atteegun leen ba ni ñoom ñoo def, sàkkuwun ko aussi ñu ñoom ñoo bëgg ñu amnistie leen. Mais ku ne xam ne njiitu réew mi ci li nga xam moom la ko yoon may, ginnaaw boo xamante ni waxtaan ak ñi nga xam ñoom la war a waxtaanal, muy kilifa diine yi, ndax ñoo si njëkk nag, kilifa diine yi ñoo si njëkk ak kilifa aada yi ak bonne volonté yi nga xam ñoo ci réew mi, ñu xam ni réew mi pour mu jóge fii ak coono yi fi nekk nii ak situation bi baaxul, mu woote loo xamante ni pour que ñëpp mën si àndandoo. Yaakaar naa loolu ku ko rafetluwut doo gor, parce que tey képp koo xam ne yaa ngi bëgg Ousmane Sonko des ci kaso bi, da nga ko jur wala nekkoo jabaram wala nekkoo doomam. Kon lépp loo xamante ni permettre pour mu mën a génn fekki ak njabootam, pour mën a xoolaat li taxawaayam ak doxalinam, pour mën a li muy laaj ëllëg mu mën see jot te dara du ko si fekk, loolu yaakaar naa ne ñun ñëpp war nañ koo yéene. Ñun ñi nga xam ay mbokkam lan, ñi nga xam ne xëy na bokkuñoo ak moom, ñi ngi taxaw di wax pour saboter wala di wax loo xamante ni ñoom nekkuñu si biir kaso bi, seen doom nekkul si biir kaso bi, seen baajur nekkul si biir kaso bi, ñoom mën nañoo wax. Waaye ñun ñi nga xam ne Ousmane mooy suñu mbokk, nekk suñu deret, nekk suñu xarit, nga xamante ni kaso bi mu nekk donte benn bis la ëpp na, pour man nu mu gën a gaaw war na faa mën a génn, te xam naa bientôt incha allah dana génn fii ak fin de mois bu neexee.
Xam naa boo ne bientôt, honorable député, ñun wóor nañu ne am nga date bi nga xamante ne moom la ñu bàyyee xel pour Ousmane Sonko war naa mën a génn. Loolu ci mën a wax?
Waaw, date bi xam naa ko, mais du ma ko wax. C'est sûr que moom dana génn fii ak fin de mois bu neexee Yàlla, incha allah.
Alors ñiy wax ni amnistie ak la mu làmbool, li fi jotoon am yëpp ñu faase ko, ñi ci jot a dee, ñi ci ñu ñàkk seen alal, am ñuy ragal ni sax mën nañ cee yaatal ñeneen ñoo xam te ne ay crimes financiers lañ def. Loolu yëpp laajul càmbar ci yéen bu yegsee ci Assemblée nationale, wala da nga jàpp ni génn Ousmane Sonko ak ñu mu àndal rek jar na sacrifice bu ni mel?
Xam nga ñooñu ñu koy wax ñëpp daanaka dañoo xamul wala bëgg a lëndëmal xelu askan wi la. Am na si def ay feele lay am na si du am na si nit danaan li tàmbalee mars 2021 ba 2023, képp koo xamante ni ñu ngi si doon topp si nangam wala defoon nga nangam wala nangam nangam, maanaam Assemblée nationale bis ni ki tey effacé na lépp. Mais gis nga guerre mondiale ci waxtaan la mujj. Russie Ukraine ñi ngi guerre, ñi ngi waxtaan. Israël Palestine ñi ngi guerre, mais ñi ngi waxtaan. Ba fan yi ñi ngi woon Tunisie di waxtaan, Égypte. Jàpp naa ni gis nga réew mi kenn mënu koo yor te waxtaan amul. Moo tax ma ne jàmm moo gën lépp. Comme que jàmm jooju nag am na kilifa dina yu si dugal seen loxo, moo xam nit ñi yëg nañ ko, moo xam yëguñu ko. Wax nañu njiitu réew Macky Sall, wax nañu ko Ousmane Sonko, nañu fexe ba kilifa diine yooyu ñu bañ leen a gàccaal. Kon bu fekkente am na ñeneen ñoo xam ne tegu nañ ci kaw, nga xamante ñi ngi waxtaan ñoom tamit, gisanteeg Macky Sall, gisanteeg Ousmane Sonko, ñu waxtaan pour jàmm ak dalu réew mi, bu si kenn dugal loo xamante ne jàpp na ni bokk si, te ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëggul Ousmane Sonko génn, ñoom ñooy wax noonu. Leen li nga xam moo jëm ci ñi jot a faatu, ginnaaw bu ñu leen jaalee, massawu seen waajur, ñoom ay martyr lan, parce que man mii di wax ak yow bokkoon naa si pacte de Bignona, muy 11 nit yi jotoon a faatu. Man àndoon na mag Ousmane Sonko demoon foofu noonu. Moonte pourtant ki nga xam moo nekkoon premier ministre, bokkoon ci nguuru Macky Sall, amoon si responsable ba ñooñu faatu, tey mi ngi si wetu Mag, mi ngi si wetu Ousmane Sonko, muy Mimi Touré. Ah oui, kon loolu moo lay wan ne la àddina kenn ku nekk da nga dul xam lu xew ëllëg. Ginnaaw buñ jaalee ñooñu, masawu seen famille, même buñ dee def loi amnistie bi, man dinaa proposer incha allah pour que nit kenn mënu ko fay, mais ñu dàmp leen kenn koo xamante ni ku nekk tey da nga fi jógee, ñu jox la 10 millions. Ñi nga xamante ni ñoo fi nekk feebar, ñu jox leen 5 millions mu blessé yi. Incha allah loolu dinaa ko proposé ngir ñu boolewaat li nga xamante ni mooy loi bi, ndax comme que ñoom ci réew mi la ñu bokk, te alal ji alalu réew mi la, Macky moomu ko, man moomu ko, Sonko moomu ko, askan wekk moom, te ñoom askan lañu bokk. Jàpp naa ni pour ñu def ko tamit wàññiwul dara, dana gën a dëfal ñi nga xamante ni ñooy parents yi ak ñi nga xam ñooy soxnaa ñi nga xam ñoom ñoo wàcc woon. Malgré kenn mënu ko remplacer nag, waaye comme ginnaaw ay jàmm te gis nañ fii àddina tolloon ak fi mu toll léegi, nga gis maanaam réew balaa mën a jag il faut que coow am. Ñi nga xam ñoo si faatu tamit, ñoom ay parti lañu doon yoo xamante Yàlla moo ko dogal ñu faatu si noonu, mais du kenn koo xamante ne sàkk woon na ko. Te aussi nag yaakaar naa ni loolu bu fekkee am na ba ñoom liñ bëggoon tax ñoom ñu faatu, Yàlla dogal moom ñoom ñu seetal ko ba moom jot si réew mi, su boobaa ñoom ñëpp fi ñu tëdd dana mën a tàlli.
Parce que xeex démocratie ak xeex liberté moo taxoon tey ñu dal loolu. Loolu na bu fekkente ni Ousmane Sonko tey xeex démocratie ak xeex liberté génn na ko ba mën a jëm ba laaj baatu réew mi bu ko Yàlla jotloo, soo su boobaa yaakaar naa ni ñoom la ñu xeex am nañ seen ndam.
Lan moo yombal daje bi bu dee am na diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall ba tey ñu xalaat ni waxtaan mën na dox ñu yegg si à ce niveau? Yow yàggoon nañ la dégg ngay wax ni bu génnee mu neex mu naqari sama loxo dina ci bokk. Lan la? Parce que dégg nañ Alioune Tine, dégg naa léegi Karim Wade mu ngi gërëm ku mel ni Alioune Tine, di gërëm ku mel ni Atepa, di gërëm ku mel ni Boubacar Camara, ne ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir Ousmane Sonko génn fa mu ne. Yow ban taxawaay nga ci am ak lan moo yombal tey ñu ne Ousmane Sonko ak Macky ñu ngi jëm ci waxtaan?
Waaw, man sëñ Mountakha laa njëkk a gërëm. Sëriñ Mountakha di ko ñaan mu yàgg fi te wér. Depuis bu Ousmane Sonko amee ay jafe-jafe, àlla kulli al bis bu Yàlla sàkk bu ma gisante ak moom mu laaj ma Ousmane, laaj ma njabootam. Man miy wax ak yow dem naa seeti Macky Sall ci ndigal. Ba mu fa jógee seet naa Ousmane Sonko ci ndigalu kilifa. Ñoom ñaar ñëpp wax na ma ak ñoom, wax ak kilifa yi. Am na loo xam ne nag waxi kilifa la, kenn mënu ko wax, waaye lu kilifa yi dox ci suuf duñ ko mën a wax. Ñi dox ci kaw mën nañu dox ci kaw, waaye am na ñuy dox ci suuf. Li am te des rek mooy Ousmane Sonko jàmm réew moo ko ñor, moo ko gënal jëmmam, parce que jëmmam day weesu mais réew mi du weesu. Te jàmm réew mi ak réew mi moo tax mu ñu dugal ko kaso. Macky Sall tamit dem na ba xam ni réew mi li ko fi dese jàmm moo gën lépp lu mën doon, ndax li mu war a def lépp def na ko si 12 at. Mais bu jëlee décision mel nii, képp koo xam gor nga, nga bëgg réew mi, da nga ko war a saluer aussi, parce que nag ginnaaw ay jàmm moom dem na ba xam ni Ousmane Sonko il faut que maanaam ñu wax ak moom, jéem a xool lépp loo xam ne lu tege woon si moom ñu mën koo dindi te yoon def ko, parce que yoon la, parce que jéggiwul yoon ba tey, parce que bu ñu ko jàllee conseil ministre yoon lay doon, bu dee projet de loi yoon lay doon, bu ñëwee assemblée nationale bu ko député wootee yoon lay doon, ba léegi jéggiwul yoon. Loolu su boobaa ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ay acteurs, jiital kilifa diine gi ñu noonu, nekk homme politique, jiite parti politique, ànd ak ay nit, su boobaa ñun duñ mën lu dul saluer loolu, d'accord si te woote ko, te woo suñu collègue député yëpp ñu woote ko, te bañ fay nekk di wax ak xuloo ko xeex, ndax ñett li xuloo day indi xuloo wala day indi xeex. Te yaakaar naa ne képp koo xam pare nga pour effacer da ngay fàtte, parce que nag ñi nga xam ñoo jiitu woon ñëpp nekkoon ay nit yu baax, dañ leen tooñoon, ginnaaw bi ñu jekkoo dañoo jégg la. Yaakaar naa ni ku ne xam ne Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasul liñ ko def lu nekk ak méttiwaay boobu, mais bi mu demee ba jekku lu mu def, yaa maalikul mulki yaa man jàlla an irham jami wara yaa xaadim radaha, comme Serigne Touba moo mën a wax loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jekko ay noonu mu jéggal leen, kilifa yu baax yépp ñi fi nekkoon jéggal ñi nga xam ñoo seen noonu. Ñun buñ tollee fii, muy Ousmane Sonko muy Macky Sall, kenn amu si ndam, Sénégal mooy am ndam ak kilifa yi.
Alors am na ñoo xamante ne ànduñu ci seen taxawaay, mooy ni ku mel ni Ousmane Sonko ak liñ ko jiiñ yëpp mënuñoo xalaat tey ne dañ koy génnee au nom d'un dialogue. Ku mel ni Moustapha Diakhaté moom jàpp na ni président Macky Sall bu yeggee ci lii mooy ni dóor na bal ci tànkam.
Waaw, xam nga am na wax yoo xam boo ko dee wax sax yow da ngay manqué, parce que koo xamante ne da nga bañ Ousmane Sonko noonu nga ko jàppe, te wax dëgg Yàlla du noonam, pour man doom la war a doon si moom. Te koo koy wax loolu bu doon jëmmam la moom du wax loolu, bu doon doom la du wax noonu. Te Sénégal moo ëpp moom, moo ëpp Ousmane Sonko, moo ëpp Macky Sall. Nit da ngay wax wax ju rafet mu noppi nga noppi. Serigne Touba nee na gémmañ day wax lu baax, bu mënta wax lu baax mu noppi. Nit nag mënoo ni da ngaa bokk fenn wala ñuy mbubboo fenn ba pare chaque jour boo yëkkati sa kàddu nga wax yoo xam ne waxi dof lay doon. Mooy Macky Sall li muy def amul benn yoon bu lum si réccu. Man maa ko garanti ni ndam li si jëlee, parce que sëñ Mountakha wax na ko ni ko ndam li nga xamante moom lay am ba ni muy génn ba fu mën di dem, ndam la da koy topp bu wéyee ndigalu sëriñ bi te du am lu leen gaañ. Il faut que ñu dalal xelam aussi, dalal xelu njabootam, xam ne réew mi après moom keneen mooy ñëw. Ndax ku ne xam na ne diggante Abdou Diouf ak Ablaye Wade gis nga fi ñu tolloon, tëj na ko fi kaso, topp na ko fi lu nekk, mais gis nga ko heure bu ko tëjee bu génnee ñu woo ko ci gouvernement union nationale, sëriñ bi jox ko ndigal mu dem wuy ji. Tey dem na ba jiite réew mi, dem na tey ba bokk ci ak moom, ñoom ñaar ñu àndaat pour que def loo xamante ne pour woo askan wi ci dal ak jàmm, ba xamante ni kenn ku ne da nga mën a gis sa bopp ci réew mi. Ndax bu ñu fooyee suñu réew, am na ñu bari ñoo xam ne pare nañ pour que téye seen réew. Te ñi nga xamante ne dañoo ñàkk jàmm, bu démb doon tey du ñu woote jàmm, du ñu woote ñàkk jàmm.
Bu fàttali tuuma yooyu ñu teg ci kawam, waaw.
Tuuma nga wax, tuuma la, mais topp ñu ko ni ko yaa ko def. Amugul àtte boo xam ne da ko condamné ne yaa ko def. Tuuma yàgg na fi, mais yonent yi tuumaal na leen, saxaaba yi tuumaal na leen, nit ñu baax ñëpp tuumaal na leen. Lu Sëriñ Tuubaa ngi ñu tuumaaloon ko ni dafa denc ay ngànnaay Daaru Manaan. Tuuma du fi jóg. Nañu bàyyi wax ju ñaaw tey wax lu rafet. Man position bi ma jël tey ak posture bi ma yore En tant que kilifa diine, jot ndigal samay kilifa mooy naa woote dal ak jàmm ci réew mi ba nga xamante ni li ñu bëgg daan ko mën a am ci waxtaan, ndax lu waxtaan mayewul xeex du ko maye.